Taxaw man cee taxawee rek, ndax dañu bañ bu fi alif gi nekkutoon boo ci taxawee ne an ñu jaawale ko an ji nga xam ne mooy moom nga mënoon mu nekk araf niki an xarfu masdarin wa nasbin. Ñoom loolu lañu wax wa asliyatun hindal koofiyina. Kon fa hiya bi jumlatiha ismun hindahum, maanaam bu dee waa koofu moom ana jëpp ngay boole muy benn baat. Li ma ta leeral foofu rek mooy ana bu fekkee taxawoo ja alif gi doo ko jàng, lu may da nga caa teg am sa goo xam daa maas fata muy maas ko ci kaw niki ana awwalul muslimina, wala nga teg ca am sa gu maas maas ko lonk niki ana unabbiukum bi ta'wili. Foofu rek lañ koy jànge bu fekkee taxawoo ca ngay jàng ana bi ji ko. Waaye bu fekkee am sa ba ci topp dafa kasara niki in ana illa nadirun, doo jàng in ana, in ana rek ngay jàng. Bu fekkee arafa ci topp itam nekkul am sa niki wala ana xaabidun wala ana xaabidum maa xabattum, doo wax wala ana, wala ana rek ngay wax. Waaw, kon yaa rek nga fay wujjee mooy bu ci am sa toppee te fata niki ana awwalul muslimina, ak bu ci am sa toppee te daam niki ana unabbiukum bi ta'wili. Lu weesu yooyu bu fekkee taxawoo ci ana rek ngay wax. Loolu mooy njànginu Wars. Ibnu moom bu doon ci naxu kese dana am sax muy am sa weslu, waaye xam nga am sa weslu googu bu fekkee baat bu ko jiit day xalam ba ko topp di xalam, bu dee mbindum kese kenn du ko bindaale. Niki xii sabnu Maryam, xii sabnu Maryam soo ko dee bind ci mbindum kese rek nga xam du Alxuraan, ibnu ji du am alif gi, ndax ibnu soo koy bind te baat bu ko jiit nekk xalam ba ko topp nekk xalam am sa ga day de. Niki Muhammad ibnu Muhammad, diggante ibnu ji topp Muhammad, Muhammad toppaat doo ci bindaale alif. Bu dee ci Alxuraan nañ ko fi dolli, dañ koy bindaale xii sabnu Maryam boo koy bind ibnu ji nga bindaale alif gi foofu, loolu nga jàpp ko bu baax. La yàkkoo nan, la yàkkoo nan, la yus janan na wala yàkkoo nan mina saaxirina. Alif googu moom day bañ nga fàtte ko, waaye rek mi ngi bàyyi woon ci nuun, nuun tawkiit la woon, maanaam nuun ara la woon ci cosaan, waaye nuun woowu taw feddali buñ ci dee taxaw ci baat dañ ko wëlbati muy alif, ñu far ko bind noonu benn yoon nga xam ne boo ci doon taxawit noonu lay doon. Moom sax du taxawukaay, waaye nag bu sa baat jeexe woon foofu mbaa ngay jàngale ba xam nañ cey taxawee, kon nii lay mel, la yàkkoo naa, la yàkkoo naa lañ cey taxawee. Kon jàppal ne boo koy bind gannaaw noonu da nga fay bind alif, ko defee nan nag ngay jàng te fekk na moom du tanwin, nekkul ak tanwin, waaye noonu lañ koy bindee ci Alxuraan. Nasfaan, nasfaan jooju moom itam bu dee ku jàng na ko dana xam ne mu daarixu la, nun bu ci nekk nun tawkiit la, dañ ko wëlbati muy alif rek. La nasfaan bin naasiyati moom la yàkkoon na nun gi ci nekk ñoo yemoo rek, nun ara moo ci doon cosaan, waaye alif googu nun googu boo ci bëggee taxaw da nga ko wëlbati alif. Ci Alxuraan ñu far ko bind noonu benn ngir boo cee taxaw rek. Moom du taxawukaay, waaye bu ci sabaat jeexee woon da nga cay taxaw. Boo doon jàngale it ngir di leeral ba xam nuñ cay taxawee ba tey, kon da nga ko wax, loolu tax rek ñu ne moom sax du taxawukaay fu mu nekk.
Wan nuunu nuun nga tanwiinan mbir muy tanwiin wadixa tëraleef na ko ka ayin ca ka ayin. Noonu tanwiin mooy ànd bi nga xam ne moom ngay dégg te doo ko bind fu yaari maas ku nekk. Xam nga boo nee rabbun ànd ngi foofu, boo nee rabban ànd nga daaneele, boo nee rabbin ànd nga daaneele. Xam nga yëpp da ngaa bind yaari maas rek, waaye bindoo fa ànd ji. Mu ne nag mboolem ka ayin yi ñëw ci Alxuraan moom dañu bind yi ànd, duñ def rek ka ayin muy yanara maas ko yaari maas ko, déedéet. Ñëw yëpp dañ ko bind ka ayin mu yaa ak nu nara.
Ka ayin bañu bind noonu, waaye dañu bindaale noon gi, da ngay def genn yaa maas ko benn maas ko tegaat ci ànd goo xam nu nara lay doon. Mboolem ka ayin nekk ci Alxuraan doo ko bindee rek genn ya nara maas ko yaari maas ko, su ko defee nun tamit ngi lu feeñ, déedéet, da ngay bind yaa teg ca nara, nun tamit ngi feeñ foofu. Foofu képp la amee ci Alxuraan nag fu ñu bind nun tamit googu. Loolu nag mooy lu aju woon ci alif, mu ñëw ci waaw faslu li ab dog la.
Wa fii uloo nekk na ci uloo, uli ak uli, ulaati ak ulaati, waawun waaw. Soo bind alquran mbaa nga di ko jàngale na nga leeral kooku ne ko waaw gi nga xam ne moo topp ci u gi ci uloo, liñ ci teg muy kuppandal jubluwuñ ci maas ko muy aw, déedéet, kuppandal la bu waree ne waaw gi ndolleen la rek lay jariñ. Uloo uloo rek la ñuy jàng. Uli foo ko fekk jubluwuñ nga jàng u lii, waaw gi ndolleen la, kuppandal buñ ci teg day teg rek ne ndolleen la. Ulaati noonu jublu nga jàng u laati, waaw gi jubluwuñ koo maas, dañ ko kuppandal rek ngir nga xam ne ndolleen la, kenn du ko jàngale, saxaaba yi ñoo ko bindaale woon rek te bokkul ci li ñu jàngale. Wa fi ulaay ak ulaay kayfiyaati nu mën di ñëw ci alquran. Ulaay moo xam day ulaayika, moo xam day ulaayikum, mu ci mën doon rek, wala muy ulaay kese, ni ki hum ulaay ala azari. Gannaaw u ji day am waaw, waaw googu nag xamal ndool la ci alquran. Ulaay rek ngay jàng, jublu nga jàng ulaay. Wasa urikumoo xadru si mu bindeef na ko bi xulfin ci wuute. Sa urikumoo ayaat yi ak sa urikum bi nga xam ne moo nekk ci Laxraaf ñoo ci yemoo, yaari sa urikum yooyu yëpp gannaaw u gi dañ ci dolli waaw, su ko defee waaw gi ñu teg ci kuppandal bu la wane la ndolleen la, doo jàng sa u urikumoo. Daa wax ni wuute nañ ci, am nañu ci dolli waaw, am na ñoo xam ne ko ci dolli, wax ji gën a wóor mooy des na ko ci dolli. Ñi nga xool fii sa téere bi nga jànge rek noonu lañ koy bindee ci alxuraan, waaye sa uri rek ngay jàng. Waaye nag seetlu ci siin si, bu àndeek siin si rek lay am waaw gi, bu àndut ak siin rek du ko am. Niki ma urikumoo illa ma ara, kooku du ko am. Wa xayru ula la usallibannakum, ak lu dul aji jëkki la usallibannakum. Xam nga la usallibannakum dafa am ci sooratu Taaha, am ci sooratu Shu'ara, am ci sooratu Laxraaf. Bi nga njëkk a jot moom mu nekk ci sooratu Laxraaf moom muy tumma la usallibannakum, ñëpp maase nañ ci ne dolliwuñ fa waaw. U ji la uji ak digganteem ak saat gi amul genn waaw guñ fa dolle. Fi ñu wutee kay mooy ba nekk ci Taaha ak ba nekk ci sooratu Shu'ara, ndax yooyu des na ca dolli waaw, am nuñ ca dolli waaw, foofu la wute ga nekk. Wax ji gën a wóor mooy kenn du ca dolli waaw. La usallibannakum yëpp boo leen di bind daal kenn amu ci waaw guñ fay dolli, loolu rek moo gën a gàtt. Wa awu nabbi'u waaridun aji rot la bi waawin ci waaw. Xulaw nabbi'ukum ñu ngay jàng ci alxuraan, cosaan li moo doon xul nee leen a u nabbi'ukum ndax danaa leen xibaar, loolu rek moo doon cosaan. Bu dee war sa moom xul ji day toxal masque gi nekk ci a gi yóbbu ko ci la gi, xam léegi du jàngati ak yi moom du ko jàngati, xula lay jàng. Léegi nag mu ne faaw des na fi bind waaw, dañoo wóote nag ci waaw googu ndax ndolleen la, su boobaa da nga koy bind ba noppi teg ci kuppandal ci kaw. Am sa gi moom tomb boobu nga gis mu nekk ci biir mbind mi moo wecc am sa gi, dañ koy tasxiil, mooy duñ ko jàng u ji wër wër, xulaw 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 la ñuy wax, xaw ko woyofal, loolu mooy tasxiil gi. Waaw, kon jàppal ne xulaw xulaw nabbi ukum ngay jàng, xulaw nabbi ukum. Léegi nag dañoo wute ci waaw googu, faqi la waxeef na ne suuratun mooy melaw am sa gi. Xam nga daam am sa yoo bind muy war waaw, ñu ne u jooju nga wax moo tax ñu andi waaw gi. Ñi nga xam nga ne am na nashaaw boo bindoon ak xulamaaw boo bindoon, da ngaa jël am sa teg ko ca kaw waaw ga. Am na ñu ne waaw gi mooy melal am sa gi, mooy am sa gi. Jàppal ne boo toppee ñu wax ne waaw gi day melal am sa gi, kon da ngay bind waaw kese teg am sa gi ci kaw, maanaam jël tomb bi teg ci kaw, waaye su boobaa doo amati kuppandal. Bu fekkee da nga ne waaw gi ndolli na nag, kon nii ko téere bi bindee rek nga koy bindee, da ngay teg kuppandal ci kaw ba noppi nag tegaat ab tomb ci gannaawam ci digg mbind mi, xam ne mooy am sa gi dëgg-dëgg. Loolu nag moo gën a wóor, mooy waaw gi ndolleen la, tomb bi moo wecc am sa ga te ci digg mbind mi lay ñëw.
Danga toll woon ci di wax araf yi nga xam ne saxaaba yi yal na leen Yàlla dolli gërëm dañ ko bindaale woon ci alxuraan rek te kenn du ko jàngale, te booy bindaale itam yow danga koy bindaale.
Yooyu nag ci lay bëgg a jàll. Wax nga alif, wax nga waaw, mu bëgg a ñëw na ci yaa. Faslun kon ab dogo ngi nii ci dolli yaa. Waxul waxal bi daaratin ci ab kuppandal wa yaa in ak yaa itaa i dil qurba, itaa i dil qurba. Nee na itaa i dil qurba ba nekk ci sooratu naxli, itaa yi gannaaw am saga dañ caa dolli yaa ci mbindum saxaaba yi te kenn du ko jàngale. Kon ngay bind foofu yaa ci gannaaw am saga ba noppi def ci kuppandal wane ne yaa googu ndoleen la. Itaa yi boobu rek moo ko am nag, ni ki wa itaa yi zakkaati amu ko ayu ci des, benn boobu rek moo ko am. Ba den ak inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaa'i zil qurba jooju rek moo ko am. Wa min ana yi ak ci ana il layli, ana yi bi nekk ci suuratu Taaha boo bindee am sax ba nga ci dolli ak yaa, te yaaga nga def ci ab kuppandal bu wane ne ndolleen la. Naba yi ak naba yi fil anhaami suratul anhaam, wala xadd jaaka min naba il mursalin lay wax. Gannaaw am sax da nga ci bindaale yaa, koy def yarut, ko defee nag nga maas ko maas ko ne mu wane ndolleen la, kenn du ko jàngale. Max tilxaayi ànd ak tilxaayi, tilxaayi nafsiya ci suuratu Yunus, tilxaayi boobu rek la wax, bul boobu génn. Tilxaayi nafsiya boobu nekk ci suuratu Yunus, gannaaw am sax dañ caa dolli yaa, ka fay def yaa ba noppi nag def ci kuppandal bu wane ndolleen la. Uxra bi ayay din, loolu lay nuru waaye uxra bi ay din ak ga mujj ca bi ay din rek, baat boobu day waar la, yaakaar naa ñu koy jàng moom buñ ko waxut du neex xam, ndax dañuy bind bi ayay din. Li xaw a day waar mooy yaaw ñaareel bi nga xam ne moo am kuppandal mu nuru ay moo nekk ndolleen fi mu toll. Yaaw ñaareel bi nga seen fi mu toll moom mooy ndolleen, kuppandal bi day wane rek ne yaa gi ndolleen la, kenn du ko jàngale. Te yaaw njëkk itam ñu maas ko yet mu nuru ya te kenn du ko jàng ya, ya googu ak suqi rek la, suqi rek la, kenn du ko jàng, ay nga koy jànge. Fi mu toll bi ay din de ngay jàng, bi ay din, te ay ji yaa njëkk gi ñu maas mu nuru ya googu fi mu toll moom la ñuy jàng, te maas ko ne lañ koy jàngee muy ay. Ku ñaareel gi nga seen moom ndolleen la, te kuppandal bi moo wane ndolleen la. Li nga njëkk gis mu nuru ya na moom ak suqi dong la, ak suqi dong la, waaye maas ko ne ci dëgg-dëgg moo fi dëkk. Kon bi ay din lay doon. Moo tax mu ne gëmmu ji ci bi ay din moo doon ndolleen, te kuppandal ba ca kaw tegtal la ca neen mooy ndolleen. Afa in, afa in, in ji nga xam muy arfu shartin jaasimun rek la, waaye diggante i gi ak ànd gi dañ cee dolli yaa. Am na ci afa in mitta fahmul xaalidoona, ak afa in maata aw qutilan qalabtum ala aqaabikum, ñaar lañ ci alquran. Diggante i gi ak ànd bi dañ cee dolli yaa, yaa woo dañ koy def ak kuppandal ca kaw moo la ne la yaa bi ndolleen la. Kon afa in rek ngay jàng. Waraa yi ak waraa yi qabla xijaabin ci njëkk xijaabin, dafa jublu waraa yi xijaabin ji nga xam ne moo nekk ci suuratu shura. Wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa wahyan aw min waraa yi xijaabin jooja lay wax. Soo bindee waraa yi da nga ci bindaale yaa, koy def yarut te di jël ko, nga def na ak kuppandal ci kaw nag ndax ñu xamee ci ne ndolleen la. Boobu rek ko am nag, lu mel ne min waraa yi judurin amu ko, min waraa yi xijaabin ji nga xam ne moo nekk ci suuratul Ahzaab ba tey amu ko. Wa ataw dikke nañu fillaayi ci laay, fillaayi ci laayi bidaaratin ci ab kuppandal, wa naqtu ak tomb ba, wa naqtu mbir moom tomb ba taxtal yaay nekk na ci ron yaaga. Maanaam allaayi boobu nga xam ne mooy moo soolu mbooloo mu jigéen, allaayi jigéen ñi nga xam ne nekk wallaayi ya is na minal mahiidi, am na ñeenti wér ci alxuraan. Soo ko bind moom nee na da ngay def yaa mu wérut, nga def tomb bi ci suuf mu wecc am sagi, nga def kuppandal ca kaw. Loolu nag moom xaw naa lënt, ndax bu fekkee ne yaa ji am sagee ko waral muy tomb bi, kon yaa ji du ndolleen, te def gi ñu def kuppandal ci kawam day mel ne yaa gi ndolleen la. Moo tax yaari bi tase na fi yoo xam ne dañoo safaanoo.
Ndax boo nee kuppandal bi yaajee ko waral rek kon yaaji day ndolleen, te boo nee yaaji am sa gee ko waral it kon yaagi cosaan la. Loolu moo tax nag yooyu yaar yëpp tase fi. Moom lay wax naa xultu wax naa ne wa diit daaratu bi le kuppandal xat abaaxa bañ na ko taswiruha ak melalam mu am sagi. Nee na boo ne am sagi dañ koo taswir ci yaagi, maanaam boo ne yaagi am sagee ko waral kon daa war a nekk yaa kese bañ am kuppandal, ñu xam ne kon yaag cosaan la. Te bu fekkee da nga ne faa mu def ci kuppandal, kuppandal bee wane ne kon yaa ji ndolleen la, yooyu yaar yëpp yooyu yaar na mënuñoo tase moom, ñaari safaan ci tase daal. Moo tax mu ne xat abaaxa bañ na ko taswiruha ak melalam wa man ak ka nga xam ne rawaaxa nettalee na ko biyaa in ci yaa. Ñi nga xam ne ñu koy nettalee yaa xam jàpp ñu ko am sa yaa lañ koy def itam yaa gu sukkoon di def laay. Ba tey loolu kon te nga boo ci defee kuppandal day mel ne kon lay yaa bi ndolleen la, te ñeneen di ko jàng yaa. Am na ñaari anam daal yoo wane ne yaari safaan daje na ci, ndax moom bu dee ñi koy jànge yaa ak ñu wax ne yaa gi daa melal am sa gi, maanaam yaa gi am sa gee ko waral dañ ko bindaaleeg moom, su boobaa kon yaa gi moom cosaan la. Te boo ci defee kuppandal bi itam muy nuru ne kon day yaa ngi ndolleen. Waaye loolu nag moom du ci dara, du tee rek yow nga jàppe ko noonu, yow daal boo koy bind bindee ko nii moom, nii nga koy bindee ngay def yaa ba noppi def tomb ci suuf gi moo ne am sa la, def kuppandal ci kaw itam mbiru ndolleen, waaye du tee nga bàyyi ko noonu, xam ne loolu Yàlla dogal, noonu daal lañ koy gisee, noonu lañ koy bindee. Allaayi allaayi ñu woyofal am sa mel ne koy tashiil, wallaayi boo ko dee jàng yaa na kon muy wallaayi ci ñi koy def yaa, waaye bu dee ci warsu moom tomb bi dañ ci jublu am sa, te bon mu am sa buñ tashiil. Tashiil mooy xaw mel ne kuy jàng yaa boo ko dee kasara mel ne allaayi allaayi. Wal yaa u yaaga fii liqaayi ci liqaayi du jawaasi borom dagan la maxan boole seen biroomin ci room saaru room lil imaam ñeel ilimaan ba alxaasi te moo di alxaasi. Maanaam nee na am na yaari liqaay, am na bi liqaayi rabbihim ak wa liqaayil axirati. Waaw, nee na yaari liqaay yooyu gannaaw am sogi dagan na nga dolli ci yaa, boo ci dolli yaa danga koy def mu wérut te def ko kuppandal bañ xam ne yaa ngi ndolleen la. Waaye wax ji gën a wóor nag mooy doo ko ci dolli, da ngay bàyyi noonu rek. Wax ji gën a wóor daal mooy moo xam bi liqaayi rabbihim wala liqaayil axirati la, bul ci bindaale yaa daal moo gën a wóor. Wa innama qad siida naka dolleef na yaaw ñaareel ga fii bi ay din ci bi ay din ñu farq ngir teqale bayna hoo digganteem wa baynal aydi ak diggante aydi bi firi ay loxo. Daa delluwaat ci bi ay din ji ma doon wax naa baat bi doy waar a ngoog, te wax ne boo gisee ñu dolli ci yaaw ñaareel ga dañ ko bëgg a teqaleeg ay al aydi bi firi ay loxo, nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci yedun loxo jam yedin la ak bokkut ak aydun bi firi kàttan. Waaw, wane ne bi aydin joojee kàttan lay firi, moo tax ñu def ko yaari yaa nag yokk ci yaaw ñaareel ga ngir nga bañ koo jaawaleeg al aydi bi firi ay loxo nga xam ne moom genn yaa lay doon, loolu teqale ko moo tax ñu dolli ko ja. Wa shaddid na nga sàdda asaani yaaw ñaareel ga wa xarri te nga rafleel al awwal aji jëkk ja min xawli ci wax Yàlla ji bi ayyikumul maftoonu id ngir asula cosaan nañ ñoom ñaar.
Dafa wax ne bi ayyikumul maftoonu ci sóoratul xalami soo ko dee bind dangay fi bind yaari yaa, ndax yaari yaa yépp cosaan lañu, amu ci genn goo xam dañ ko caa dolli. Kon yaar yépp ngay bind te di jël ko, bu jëkk gi nga bañ koo maas, bu ñaareel ga nga maas ko yi ba noppi itam sàdd ko.
Moom nga sàdd ko, waaye yaari yaa ngay indi. Bu doon mbindum kese nag moom da ngay indi genn yaa képp te sàdd ko, muy bi ay yikum. Bu doon mbindum kese rek ni arab rek ngay bind. Bu dee ci Alxuraan nii lañ koy bindee, yaari yaa ba noppi yaa bu njëkk ga bañ am genn maas ga, yaaw ñaareel gannaaw moom nga sàdd ko. Yaari yaa yëpp cosaan lañ moom. Alqawlu lii mooy wax ja fil mawsooli ca la ñuy jokkale soo ko dee bind, wal mafsooli ak la ñuy teqale. Muqarraban mbir mu muy lu ñu jegeñal li taalibil xusooli ñal aji sàkkuk am.
Am na baat yoo xam ne ci alxuraan boo ko di bind danga koy taqale mel ne benn baat te ñaar lañ, am ci yoo xam ne danga koy tàggale ku nekk beru. An laa yàqu fafsil na nga tàqale an laa yaqulu an laa yaquloo wa aqoola ak an laa aqoola. Nee na suratul Axraaf am na an laa yaquloo xalallaahi, an ji ak laa ji danga koy teqale, an day def nu nara nga door a def nag léegi laa allah la ci dëgg-dëgg boo koy jàng, waaye ci mbind mi da ngay teqale an ji dëgg noon gi bañ koo def allah kese rek. Ak allah aqoola xalalaa illal xaqa xaqiqun xalaya an laa aqoola jooje lay wax ba tey ci Laxraaf la nekk. Moom itam an ji ak laa ji danga koy teqale, maanaam doo bind rek allah mel ne ku jël noon gi rek sàdda ci laam gi rek bàyyi, déedéet, an ak laa ngay bind nunara damaanam bu ne teqal daal mooy da ngay def nunara loolu def laa rek ci gàttal. Was naa ni ak yaar fi xoodin ci xoodin bu xaydal awwali ci gannaaw aji njëkk ja. Nee na boo ñëwee sóoratu xoodin am na yaar yoo xam ne an ji ak laa danga koy teqale, mooy dangay bind nunara door a bind laa, mooy allah ilaha illa huwa ak allah ta'budu illa allah, yooyu yaar moom ngay bind an ji muy nunara nga door def laa ji. Bu njëkk ba nag moom ci njëlbeenu saar wa mooy allah ta'budu illa allah innani lakum minhu nadirun wa bashirun wa an yastaghfiru rabbakum, jooju lay wax, jooju mooy ju njëkk ji. Jooju moom allah dangay bind am saak lamalif rek dal di koy sàdd rek bàyyi, waaye du am noonu moom. Waaye yaar yi ca topp nag moom dangay bindaale noon gi def an ba noppi teg ci laa. Nuunin ak sóorut nuun, ba ñëwee sóoratul xalam am na an laa yadxulanna al yawma alaykum miskinun joojee ngay bind an nu nara ba noppi door a def laa, ñu teqale ko, doo def allah rek kese. Wa yaasiina ak bi ci yaasiin, sóoratul yaasiin am na allah ta'budu shaytaana, allah ta'budu shaytaan innahu lakum, ngay bind an door a bind laa, waaye doo bind allah rek. Wal imtihaan ak sóoratul imtihaan, ba ñëwee sóoratul imtihaan an laa yushrikna joojee ngay bind an door a bind laa, waaye doo bind allah rek, moom faaw mu am noonu daal. Wa tawba ak suuratu tawba an laa malja'a minallah illa ilayhi jooje soo koy bind ngay bind an door a bind laa, ñu teqale ko. Wal hajji ak suuratul hajji an laa tushrika bii shay'an ngay bind an bu ko defee door a bind laa, numara day am foofu. Wa duxaan ak suuratu duxaan an laa ta'lu alallaahi inni aatiikum ngay def an nu nara ba noppi door a def laa. Wa hakaza niki ni allasi ja nga xam ne ata dikk na fil ambiya yi ci suratul ambiya, dafa mel ne nag wa hakaza allati moo gënoon a yell ci atat jim ci teg, mbaa mu def boog ata rek dikk na fil ambiya. Dafa wax ne an laa ilaha illa anta subhanaka joojee ngay bind an nun nun nga doo cee teg laa, waaye doo jàng rek ma doo def rek ci mbind mi allah kese. Ba booy jàng sax moom da ngay jël noon gi sàdd ko ci laa gi rek ne allah, waaye nag ci mbind mi moom yi mu la wax yëpp da nga ci def noon gi. Wax yi la waxees na sax bil wasli ci jokkale yooyu wa maa in qawiya waaye nag dëgërut. Mais am na ñoo xam ne yi mu wax da nga koy teqale, mu ne am na ñoo xam ne da nga koy jokkale, boo koy jokkale nag moom doo ci bindaale noonu. Mun waaye jooju wax dëgërut, wax ji dëgër rek mooy tàqale gi mu la jàngal léegi noonu, say ba jàpp ko itam. Faslu li ab dog la fil mafsuuli ca la ñu tàggale min fiima ci fiima, maanaam fiima yi nag ci alquran tanga di ko tàggale, xam nga ngay def fii muy faa ak wérut nga door a def maa ñu tàqale ko, yooyu li bëgg a wax. Wa fasaloo tàggale nañu fiima ci maa bi ihda xashrat ci 11. Am na 11 ci alquran yoo xam ne fiima ja dangay bind fii ji door a bind maama ñu tàqale ko. Fiima faxal na, fiima faxal na taaniyan ci bu ñaareel fi baqara ci baqara. Dana saaru baqara fiima faxal na fii anfusihinna min ma'rufin mooy bu ñaareel ba. Boobu boo bindee fii gi danga koy teqaleeg maami, ba ko jëkk na moom dañ koy jokkale, waaye bii moom mi fiima faxal na fii anfusihinna min ma'rufin wallahu azizun hakimun moom dañ koy teqale. Wa fii xuqoodi ak suratul xuqood mi suratul maayida Am na fiima aateekum, ngay bind fii gi bind maa, su ko defee dañ ko jokkale. Ashuhara ba ñëw shuhara am na atutrakoona fiima haahuna aminina, fii gi ak maami danga koy teqale. Wa waqaxat tàbb na itam fi roomi ci room. Boo ñëwee ci room mooy min shuraka fiima razaqnaakum, fii gi ak maami danga koy teqale ba tey. Xarfay zumarin ak ñaari baati zumar. Boo ñëwee ci sumar am na yaar, mooy fiima kaano ak fiima hum, yooyu yaar nee na moo nekk ci zumar. Am na fiima nga teqale fii ak maami te kaanoo topp ci ak fiima hum, ko defee fii ak maami nga teqale ko. Wa waqaxat ak ci saar waaqiya, saar waaqiya fiima laa ta'lamuuna wa nunshi'akum fiima laa ta'lamuuna, diggante fii ak maami ba tey danga koy teqale. Maxan ak mbir mu muy yaar bi an xaamin saaru lan xaam, lan xaam ne am na yaar fii ma uuxiya ilayya muharraman ngay teqale fii gi ak maami. Fii ma aataakum inna rabbaka la sari'ul iqaabi moom it dangay teqale fii gi ak maami, yooyu yaar ñu nekk lan xaam. Wa noorin ak ci suuratu noor, suuratu noor am na fii ma afadtum, moom it nee na dañ koy teqale.
Al anbiya ak ci suuratul anbiya mooy wahum fi mashtahat anfusuhum xaalidoona, wahum fi mashtahat jooje dangay teqale fii ji ak maama, kenn du ko jokkale.
Wal xul fu wuute ga nag xat xokkee net leef na ko fii jamihiha ci mboole seen. Nee na ñu wax yëpp dañ koy teqale, am na wuute waaye mën ngaa jàpp lu wax rek fii ci teqale gi rek.
Faslun li ab dog la fii kalimaatin ci ay baat fussilat yooyu tàggaleef na leen mimma ca la nga xam ne alxaalibu la gën a bari wasluhu moo di ak jokkaleem.
Neen day bëgg wax ay baat yoo xam ne am na ci ay benn benn yoo xam ne soo koy bind danga koy tàggale, waaye lépp ci alxuraan rek moom mooy soo koy bind li ci ëpp moom day taqaloo, benn benn yi ciy tàggaloo nag kon ñu xamal la ko ba nga xam ko baax na ci. Firra di dane imma nuriyannaka imma nuriyannaka xutixa dogeef na ko firra di ci raadi, maanaam li ëpp ci imma yi ci alxuraan yëpp dañ koy taqale, dañ koy taqale mooy doo bind noonu, ngay def sàdd gi rek ci maami daal di bind imma te nun bañ faa nekk. Am na benn bu nekk sóoratu Raxdi moom dañ koy tàggale, mooy da ngay bind in ba noppi teg ca maa, am nu nara dafay nekk, waaye benn boobu dong moo ci def loolu ci Raxdi, ci des yëpp moom imma rek ngay bind noonu du fa nekk. Xammaanuhoo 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 aydan ba tey tabixa topp na bi axraafin ci saarul axraaf. Dafa wane ne xan ak maa li ci ëpp ci alxuraan soo koy bind doo bind xan, ngay bind xammaa rek, xam nga bind xëyin teg ci miim mu sàdd rek. Waaye nag xammaanuhoo ji nga xam ne moo nekk ci laxaraaf moom bokk ci, moom na nga koy teqale, da ngay bind xan ba noppi doo caa teg maa. Benn boobu dong la, waaye boo ko xasee weesu yëpp da nga koy teqale, ni ki xammaa yaquluuna, xammaa yusrikuuna, xammaa qalil yëpp moom dañ koy teqale. Xam man tawalla, xam man tawalla moom it na nga ko tàqale. Xan ak man li gën a bari ci alquran dañ koy taqale, muy xam man, xam ne xëy rek ngay bind ak man ju sàdd, loolu gën a bari. Waaye nag xam man tawalla xam digri naa ji nag sóorat nañu moom bokku ci, ngay bind xan nu nara ba noppi nga bind man nag teg ca. Suma man yashaawu topp xam man yashaawu fi noori. Am na xan ak man ci yashaawu ci sóoratu noori, ngay bind xan mu am nu nara nga teg ca man ñu tàqali ko, waaye doo bind rek xam man xëy nag ñu ngi ko sàdd rek ak nu nara déedéet. Wa jaawo dikk nañu nag fii si waaxuma julli ñoom ñaar bi was liñ ci jokkale. Ne boo weesoo yaar yi xam man tawalla xam digri naa ci nañ mi ak xam man yashaawu ci sóoratu noori, lu weesu yooyu yaar moom da nga koy taqalee xan jeeg man ji nga xam ne xam man rek ngay bind, doo am nu nara. Fi Róomi na nga dagg ci suratu Room wa nisaa ak suratu nisaa mim maa malakat, mim maa malakat. Xam nga min ak maa la. Bu dee ci suratu Room da ngay teqale min meeg maa mi, da ngay bind min mu am nu nara nga teg ci maa nag. Ni ko mim maa malakat aymaanukum min shuraka, jooju moo nekk suratu Room. Suratu nisaa itam dafa am mim maa malakat aymaanukum min fatayaatikumul mu'minaat, moom it min jeeg maa mi dañ koy tàqale. Waaye mim maa malakat